Combat bu fi amoon muy diggante Papa Sow ak kookee di Siteu, combat boobee rek jamono ji la gën a bruit bëri li nga xamante ni mooy bruit, ndax amateur yëpp ñu ngi ci laam-laamee naan combat boobee rek dañ ko war a leeral mu dox si diggante Siteu bu Lamsar Tarkinda gi ak kookee di Papa Sow bu Parcelles Assainies nekk ca écurie Jàmbaar. Waaye nag combat boobee rek jamono ji dina am ay difficulté ndaxte dina métti loolu kii di Pape Abdou Fall organiser ko moom rek ginnaaw ba mu organiser li nga xamante ni mooy combat boobee rek nga xamante ni dafa amoon le 5 décembre atum 2021 foofee ci arène nationale. Combat boobee ginnaaw ba mu amee coow diggante Papa Sow ak tëggkatu yu Siteu Tarkinda gi, combat boobu mujj la àgg. Loolee sax moo tax promoteur ba di Pape Abdou Fall mujjoon am ay jafe-jafe moom ak mbër yooyee si affaire reliquat yi, ba Siteu sax génnoon ni kii di Pape Abdou Fall dina ko jox li nga xamante ni mooy reliquat am. Loolee sax moo tax Pape Abdou Fall jël xaalis bi yëpp jox ko ne pare na tëgg si diggante kookee di Papa Sow ak Siteu bu Lamsar. Kon nag combat boobee rek mbokk yi, laaj bi mooy kan mooy promoteur boo xamante ni dina jël ay engagement am ngir tëgg combat boobee dox si diggante Papa Sow ak Siteu, mu nar a doon combat bu nar a neex. Kon mbokk yi, xam neen combat c'est un bon affiche entre Papa Sow ak Siteu. Kon combat boobee rek promoteur yi wala sax ñii di amateur yi ñu ngi si yëy di yàbbi di si laam-laame naan combat bu nar a neex lay doon. Naam sax combat boobee tëggoon nañ ko ba mu yàqu, waaye nag leeral gi mënta ñàkk. Kon combat Papa Sow ak Siteu nañu promoteur yi wax lu leer, wala sax na benn promoteur jël engagement am tëgg combat boobee rek, ndaxte amateur yi rek ñoo soxla li ni mel. Ban promoteur mooy capable tëgg si diggante Siteu ak Papa Sow, ndax Siteu doon na mbër boo xamante ni promoteur bu ko tëgg doo mer si wàllu mobilisation ak si wàllu supporter, waaye nag si wàllu ambiance moom Siteu da koy joxe ba mu leer nañ. Kon mbokk yi, combat boobee dox si diggante Siteu bu Lamsar Tarkinda gi ak Papa Sow bu Jàmbaar Wrestling Académique nekk foofee ca Parcelles Assainies. Mbokk yi nag ñii di amateurs yi soxla nañ combat bi ni mel, wala sax ñu leeralaat ko ba mu gën a leer ginnaaw ba mu defee li nga xamante ni mooy bruit jamono ji si réseaux sociaux yi. Kon nag na promoteur yi pare xam ni kii di Siteu ak Papa Sow affiche du ko dàkk si année 2022 bi ñu dugg.